Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Mbokk yi safoo ak di ndamoo seen site internet bi di Rafah TV, ñu dikkaat ak yéen ci li gën a fës ci ayu bés yi. Ñu jëmale ko nag ak ci wàllum ba parrainage yi ngir mbër yi nga xam ne bëgg nañoo bokk ci élection gox-goxaat yi ci atum 2021 mi la ñu dëgmal. Du nekk benn yoon sas ci la mbër, maanaam loolu dinañu ko amal. Li nu mel nag, aji politique yi doon nañu ko waxtaanee ci dialogue national bile ñu xëy duppee baara yëgoo bu bees. Ci dialogue politique bi muy parrainage ci wàllu marché bi di mbirum article 80 di palak maire yooyu ak seeni adjoint lañu ci jublu nag dib tënk, maanaam lañu koy def taxañ dip rapport jële fi tey jile. Les Échos nag di ñu leeral ne lu jëm ci wàllum pare palak maire yooyu amut benn yoon ak coppite, waaye ngir dàqandi fi li nga xam ne nekk na fi kiwal muy nekk fi président ba noppi nekk fi njiital parti, loolu nag juboowun ci benn yoon. Ñu ñuy firndeel ni wàllum parrainage boobu ci wàllum gox-goxaat yi dinañ ko amal ci anam yi mu ware amee, waaye lu jëm ci wàllu falum député moomu ak njiital réew wu fànn ajandi nañ ko ba yeneen jëmmi jamono. Li nu mel nag li ko gàllankoor di mbas mi li nga xam ne wër na àdduna wërngal képp, waaye nag rawatina muy lëmbe fi nga xam ne moo di sunum réew. Waajtaayu màggal Touba édition 2020 bi ña nga ko doon waxtaanee àllarba jile weesu ca gouvernance bu Diourbel. Ñi ko doon waxtaanee nemmeeku woon nañ ca nag teewaayu kii di Cheikh Bass Abdoul Khadr, nekk porte-parole xalifa général des Mourides, waaye nekk njiital commission d'organisation bi di màggalu Touba, ak kii di Gorgui Mbaye, gouverneur bu Diourbel, ak chef service yi. Li ko waral nag di li nga xam ne mooy waajtaayu màggalu Touba ak ñi nga xam ne ay chef service lañ, ginnaaw bi ñu jëlee bi décision mu nekk ci ndorteelu weeru octobre wi la ñu dégmal. Mu mel ni te ne mooy kuñ ca woon benn yoon teewaayu taskatu xibaar yi ci moomale ndaje, waaye nee nañu woon ginnaaw moomale ndaje dinañ génn mën a jàmmaarloog ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi ngir mën leen a digtal, waaye tamit ngir mën leen a wax lépp li nga xam ne jël nañ ko comme décision wala jël nañ ko comme matuwaay ngir mën a amal li nga xam ne moo di la Grand Magal de Touba. Wax itam jëmale ci li nga xam ne moo di njàng meek njàngale mi, waaye ñu doore ko nag ak li nga xam ne moo di baccalauréat 2020 bi. Ñu ne woon ndongol daara bu nee na yónnee ab numéro ma ngir mën a jot ci yële résultat ci après bac bi. Mu mel ni kii di Socé Ndiaye def na si ab yëgle ci talaata jile weesu foofa ca ministère bu yor wàllum njàngale mu kaw mi ci remise des matériels d'accompagnement yi ngir mën a amal yooyu la examen ci anam yu jaar yor ci jamonoy li nga xam ne moo di mbas mi di coronavirus. Ginnaaw ba mu jotee benn signalement ci commission des données personnelles di CDEP, yónnee office du bac benn laaj ngir mu mën a leeral loolu nga xam ne mooy ay matuwaay yu mu jëloon ca njëlbeen nag li nga xam ne moo di décision yi ñu jëloon jëmale ko ci wàllum baccalauréat 2020 bi. Mu mel ni nag dese nañoo déggoo moo ko CDEP, waaye nag ñu jëlaat ci yeneen matuwaay yu muy mel ni retransmission en direct à la rajo, maanaam jàllalem résultat yi ci rajo yi, waaye amal ay affiche. Yooyu la matuwaay jël nañ ko ngir jëfandikoo mën a yembal yi lay résultat yu ndongo yi war a def ci examen yi ñu dëkkmal. Ñu jàmmarloo ci ak ay rajo communautaire lu ci toll ak 120 rajo ngir mën a yembal yi la résultat ci anam yi ñu ko war a defee ci lii nga xam ne mooy jamonoy coronavirus ji.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.